Dëkk bi. Ñii tëju nañu seen kër. Képp kuy nit yu baax yi sax waxatuñu. Kenn ñameetul. Ñii ngi saagante, ñii ngi xastante, ñii ngi rayante, ñii ngi liggéeyante. Ba tax tey ku ci bëgg aar sa bopp, lan mooy wareefam?
Waaw, lii wareefam déjà nga xam doomu aadama bi nan la tëddee. Maanaam fi ne bu ñu jëlee 20 araf yi ak juróom-ñett di abajada, ñu bàyyi 27 yëpp, leb ko ba beneen, ñu jël alif bi rek. Maanaam alif bi mooy doomu aadama. Léegi alif bi boo ko dafa am masque yoo xamante ne boo ko maasee, ci nga ko mën a liir ni nga ko bëgg a liiree. Muy masque fatxa bi ak damma bi ak sukun bi. Ñett yi rek moo composé doomu aadama. Léegi nag doomu aadama bi muy juddu, maanaam fatxa la, léppam dafa leer. Léegi nag do jànkonteel yi muy jànkonteel ci biir àdduna, di dox di dem, maanaam mooy dem ba masque gi soppeeku. Waaye masque gi am na ci ñoo xamante ni bi mu nekkee ci ñoom, bi ñu juddoo ba tey jii, maanaam seen àdduna day jag, seen alaaxira jag, du ñu sangu, du ñu naan, du ñu takk, te seen lépp day dox. Ndax Ndax yàllaa leen teg loxo.
Am na ñu mel noonu. Am na Est-ce que
ñu mel noonu, waaw. Mais am na ci ñoo xamante ne nii nag, buñ demee ba seen masque yet googu doon masque damma, maanaam daa di lemu.
Weng tuuti.
Maanaam ñooñu dañuy dem dox ci àdduna ba nga xamante ne nii cat moo leen di gàllankoor, wala rab, wala liggéey. Bu demee nag ba nga xamante ne daa nekk masque sukun, maanaam cat mën na koo def, rab mën na koo def, mooy yàlla mën na koo def, bàkkaar mën na koo def, liggéey mën na koo def. Yooyu noonu bu xasee ba composé wu ci doomu aadama bi, il faut nga sonn ci sonn ay boo xamante ni nii pour mu mën a deñ. Léegi nag bu tollee fii, maanaam bari na loo xam ni nit ki war na koo bàyyi xel, ni nit ki di def ba aar boppam. Maanaam bokk na ci surtout loo xamante ni, Pape Cheikh, ñi koy waxtaane bariwul. Mooy wàllu kër yi. Léeg-léeg nga gis nit ki donnu këram, këru famille. Bi mu ko donnoo la gëj a wér.
Waaw, donn kër rek.
Waaw, maanaam ñu miraas kër ga rek, mu donn ko, dox quelque temps rek daal di tëdd feebar.
Waaw, loolu bëri na fi de.
Wala mu jekki-jekki dox quelque temps, mboolem lu mu amoon mu ñàkk ko. Ci bi mu donnoo kër ga. Wala mu jekki-jekki nekk ci kër gi, njabootam tas. Moo xam ay soxnaam la, moo xam ay doomam la, kenn dootu ko jariñ. Loolu dafa bari. Te yow bi ngay xëy rek gis nga kër goo xamante ne ni wóor na la ni tabax bi biñ ko tàmbalee yàgg na, ba léegi mënta àgg.
Bari na fi.
Dafa bari.
Waaw.
Léegi nag yooyu yëpp day am. Mais nit ki bu fekkee ni yow jënd nga kër, exemple 10 millions, war ngaa mën a jël kër def ci 1 million ci ñaan. Ngir kër gi naat, ngir kër gi am kaaraange, ngir kër gi nekk kër barke. Te yooyu yëpp dañ koy ñaan yàlla. Bu fekkee ni maanaam li mag ñi doon wax ni kër da nga koy seet, oto da nga koy seet, soxna da nga koy seet, yii yëpp da nga ko war a seet ba mu wér, nga door ciy dugg.
Mais ay règle la yoo xamante ni daanaka ñu bëri respecté tuñu ko ndax yittey jamono ak àddina.
Léegi imagineel am na ci kër yoo xamante ni dëkk dee la tudd.
Maanaam?
Maanaam da nga koy jënd dëkk fa faatu. Maanaam gis nga am na ci bari na kër yoo xamante ne ni maanaam pour nga nefa ci jàmm sax day jafe.
Man gis naa sax ñu tabax.
Waaw.
Def ci seen xaalis yëpp. Bi kër gi pare la ñu faatu.
Doo am na ci ñoo xam ne dañuy tabax ba kër gi pare, dootuñu am njëgu birig buñ ci mën a tegaat. Am na ñoo xam ne ñoo xamante ne dañuy dem sax bu kuule ba desul dara lu dul kii, maanaam pour ñu amati njëgu benn saako ciment buñ ci def day jafe.
Waa léegi loolu am na saafara?
Yooyu am na saafara. Léegi nag li koy waral mooy léegi man jënd naa sama kër. Bu ma yi may maye nii, dama bëgg nit ñi kenn ku ci nekk nga jël ko di ko jëfandikoo.
Waaw.
Léegi bu ma ñëwee
Moo tax may bëgg saa yu ñu dee def émission, damay bëgg nit ñi di bind. Ndax man dama ciy profité di bind. Yéen ñii seetaan itam, moo xam ci Facebook beeg YouTube beeg seen télé, de leen noté. Après nag li ci ni muy gën a yaatoo, yéen a koy lijjanti ak sang bi. Mais ci télé bi moom bind leen rek mu jëriñ leen.
Léegi gàllaaju kër. Am na ñetti juróomi 313 yoo xamante ni nit ku nekk mën na koo bind. Falaxi 313, Naasi 313, Kursi yu 313, Alam tara kayfa 313, li ilaafi xoresin 313.
Bu ci nekk 313.
Waaw, xam nga léegi day nekk juróom.
Waaw.
Benn bu ci ne amul bii dem fii, bii dem fii, bii dem fii. Benn bu ci ne suul ko ci koñu kër gi, bi ci des nga suul ko ci digg bi. Bu fekkee dafaa fekk rab, rab bi dana tuxu. Bu fa fekkee liggéey, liggéey bi dana deñ. Bu fa fekkee yàqule ak umute goo xamante ne nii kër gi daa am gaaf, day deñ ba set wicc. Loolu mooy juróomi 313 yi. Ba tey jii tamit nit ki mën naa ñëw jël këram ba ñëw ba ci digg bi, bu ko jëndee, mu gas a gas a gas ba mu agsi ci conc bi, mu jël këriñ def fa ba mu fees, toog foofu ci pax mi jàngulu fa 313 ayatul kursi yi. Léegi nag loolu bu ko defee moom it Lépp lu mu fekk ci kër gi luy gàllankoor dana deñ.
Muy boo tabax ak boo donnoog.
Waaw.
Boo luwee.
Boo luyee. Bu la neexee, bu fekkee ne da nga koo luyee, bu la neexee nga def ko fa. Léegi sóoratu Baqara boo ko jàngee ci kër, seytaane du fa dugg. Léegi bu fekkee ni yow mënoo koo jàng, bindulu ko nga suul ko ci kër gi, wala nga bindulu ko nga takk ko ci buntu kër gi. Seytaane du fa dugg, jinne du fa dugg. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax li ma la wax? Léegi tamit nga bindaat lii illaa fi Xurayshi, nga teg ci Allahu, teg ci Muhammad, teg ci fa yakun. Lii ilaa fi Xurayshin, teg ci Allahu, teg ci Muhammad, teg ci fa yakun. Léegi yii nii, bu fekkee ni boutique nga yor, mën nga koo bind juróomi téere. Lii ilaa fi Xurayshin, saar bi day jeex, nga teg ci Allahu, teg ci Muhammad, teg ci fa yakun, mu nekk juróomi téere.
Loolu dina intéressé jaaykat yi.
Voilà.
Bu dee boutique nga yore.
Koñ bu nekk nga def ko fa, nga def fa benn benn bi, nga def ko ci digg bi. Léegi bu fekkee ni kër la, li ma wax noonu, lii ilaa fi Xuraysh, Allahu, Muhammad, fa yakun, da nga koy bind 25 fois.
25 fois.
Maanaam kayit bu ne 25 fois nga ko ciy bind. Ba mu mat juróomi kayit. Nga def ko ci koñu kër gi ak ci digg bi. Bu fekkee ni ab dëkk la, au lieu nga koy bind 25 fois, da nga koy bind 50 fois. Xam nga lu tax?
Ab dëkk maanaam?
Maanaam dëkk, léeg-léeg nga jekki-jekki suñu mbokku sëriñ si, kenn mu jekki-jekki jox ko suuf su yaatu. Mu sanc fa.
Waaw.
Mu sanc fa, bëgg koo sanc jàmm. Nga xamante ni dara luy lor du ko fa fekk. Dara kuy lore du ko fa fekk. Maanaam luy lore, kuy lore, kuy yàqale, ku yàqu du ko fa fekk. Léegi day bind lii ilaa fi Xuraysin ba mu saar wi jeex, mu bind Allahu, bind Muhammad, bind fa yakun. Léegi loolu bu jeexee noonu, léegi nag mu daal di koy def 25 fois la koy bind. Lem benn téere teg ne le, lem ñaari téere teg ne, ba mu mat juróomi téere, mu suul ko ci koñu dëkk ba ak diggu dëkk ba. Incha Allahu rabbi, foofu it dana fa dund ba doyal. Te du fa am benn gàllankoor.
Mais lii yëpp, bu dee nit ki mënu ko?
Bu ko mënul, mën naa xool koo xamante ne mën na koo bindal, mu bindal ko ko. Bu fekkee ni mënu ko te mën a ñëw kër ga it, bu ñëwee ñu defaral ko ko.
Ah, ñu defaral nga defaral ko sa bopp.
ko, Ay gàllaaju kër la.
D'accord.
Mais nag jox ko doo jaam ñi ñu jariñoo ko. Lu am solo la daal. Waaw.
Bu weesoo dëkkuwaay itam, ñu bëri am nañu njaboot gu tas.
Waaw.
Voilà, seen njaboot tas na. Lan mooy